Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Altine di 22 ci mois de mai 2023, 15h35 ca Goudiry, consternation et le sentiment le mieux partagé à Goudiry, ca région bu Tambacounda. Ñu ne foofu daal benn jeune dame bu dëkk ca localité boobule moom moo fa mujj xaru ci le 17 mai bi ñu génn, 17 ci mois de mai bi ñu génn. Loolu nag li ko waral, jëkkëram dafa daloon ci kawam ay werante, ay xuloo yu dox seen diggante ngir coup de téléphone bu jóge ci geneen góor goo xam ne daal jëkkëram dafa jot ne soxnaam si daf ko doon wor ci beneen góor. Ba tax na histoire bi ni mu daal di tàmbalee rek, wax nañu histoire jalousie la ci sëy boo xam nag am na 15 at, ñu am ñetti bant ci seen diggante. Ndaw si mu ngi tudd Ramata Ba. Ginnaaw bi mu nekkee ak borom këram, coup de téléphone bu tabbi, waaye nag téléphone boobu le du woon appelu jëkkëram, beneen waaye la bu wóor ci tudd Yoro, saaga ko, menacé ko à la bouche. Ci biir loolu nag la jëkkër ji daal di dal ci kaw soxna si nag, accusé ko infidélité, maanaam daal nit ko xam ne daal diggante seen ñoom ñaar moom mii daf ko cay wor. Ci jàppante yooyu nag la éclaté ci seen biir néeg ci kanamu xale yi yëpp. Jàppante boobu la Ramata Ba mi mujj ne day xaru ji, ci noonu la xaro ñàkk bakkanam.